Serigne Khadim Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Mbacke conférencier, mi ngi juddu ci atum 1942 ci Mbacke Xewar, ca région bu Diourbel. Mu nekk doomu Serigne Mouhamadou Mbacke ak Soxna Faati Mbacke, ñoom ñaar ñëpp soxe ko ci Mame Mara Mbacke. Serigne Khadim Mbacke bokk ci doomu Serigne Mouhamadou Mbacke yi nga xamante ni ñi ngi ko joxoon njabootu Serigne Ma Jaxate Kala, mi nga xamante ni moo dalaloon alxuraan kii di Serigne Touba, fa nga xamante ni fa lañ ko jàngalee alxuraan ak wàllu tasawuf ak yeneen njàngalewu islaam. Lii nekk ab documentaire boo xamante ni dinañ leen ci fësal lépp loo xamante ni Serigne Khadim Mbacke sekkoon na ko ak nit ñi. Ku ci nekk dina wax li mu sekkoon ak Serigne Khadim Mbacke.
Su keroog la sëñ Xaadim jàpp kóllëre, ma jàpp kóllëre, mu ne ma: "Yow de jàpp naa la kóllëre." Ma ne ko: "Ma itam jàpp naa la kóllëre." Muy 1956.
Sëñ Xaadim, maa ngi jëbbul ci moom 1973.
Maa ngi ñëw ci Serigne Khadim jamonoy 1974.
119 lañ ñëw ci moom, ñu nekk ay xale am 16 at.
Ba ma Yàlla booleeg sëñ Xaadim nag, booba tout tànk laa, amaguma sax 18 ans. Yàlla def ñuy dem daayira, léeg-léeg mu ñëw Kawlax.
Maa ngi jébbalu ci sëriñ bi année 79, pratiquement ci fin année 79, début 1980.
Sëriñ Xaadim nag, li ma booleeg moom sama waajur la. Sëriñ Omar moo wax mu ne dafa dajeeg Sëriñ Xaadim, mu dugg ci xolam lool, mu bëgg ko lool, bëggal ko boppam.
Sëñ Xaadim Mbàkke, maa ngi ko xam Orléans 1988.
Ñun nag ci jaamu Yàlla lu marché teg, jàng alquran, jàng xasida.
Sëñ Xaadim daawoon nelaw guddi.
Te bi may damay tëdd yëpp dégg taj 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 taj, ma xam ne mu ngi ci kurus bi.
Man mii maa dem ba mujj xam ne fii mu ma teg moom ak fii mu ma féete ak lii, mënatuma di ànd ak moom génn guddi képp di doon ab tijaan mu doon murit, mënatuma ko.
Sunu ànd ak moom nag, li ci des lu ci bari daf noonu jàngaloo xasida.
Muxaddamatul Xidma bi mu ci jox ndigal 1981 la woon. Si lañ ko commencé jàng ci daayira ba heure bi ñuy waxe nii, chaque jour ñu jàng Muxaddamatul Xidma.
Sëriñ bi jamono yooyu may wàcc dem ci escalier di yeesal, tombeeg sëriñ bi di wàcc suuf bi may dajee moom ci côté tàndarma gi ci buntu kër gi rek, mu ne ma: "Am nag de lu mu yàgg-yàgg àll dellu ci borom rek. Waaw, lu mu yàgg-yàgg àll dellu ci borom rek, yëgal ci kaw xaar."
Mësuñu gis ci moom lu neexul Yàlla. Toujours ci jaamu Yàlla rek lañu ko xam. Ñun ñii daf ñu doon yar ci jaamu Yàlla.
Ñun dañ daan takk suñu ndigg di laxasaayu di ànd ak Alaaji Xaadim te Sëriñ Tuubaa rek tax, ndax daf ñu daan wax nañu: "Dama bëgg bu ëllëgee yëmal xiyaam ngeen am ñaari pay."
Barki démb rek laa tuubal 10 américain yu góor ak juróom yu jigéen. Wax leen dugal leen ci lislaam, tudde leen sëñ Mourtada, sëñ Mamadou Bassir ak Cheikh Moustapha ak sëñ Cheikh Salih, ñëpp nga fa tey. Barki démb ci màggal gi ku ñëw sama kër gis nga délégation américain yi weex tàll jóge ci Amérique ñëw fii ci Touba.
Fii ci syndicat boobu, syndicat melagul nii, foofu garage oto yi ne tey, foofu melagul noonu, booba bayal la woon. Foofu lañ jëkk jànge jàngi tànt.
Jëf ji fu nekk bii réew, biiram réew ak bitim réew, ba UNESCO moo fa njëkk a taxawal Serigne Touba dafa wax.
Balay 1 heure du matin di jot, da ngay jékki-jékki mufti bi ci boppam moo ne nañ ko may, na ko sëñ bi may tuuti ñu ñëw. Même pas 30 minutes, salle bi fees tel ak nit. Ñu nekk ci sëñ bi, nekk ci Yàlla, yonente ba sëñ Touba, Yàlla, yonente ba ak sëñ Touba, bu mu yàgg sëñ bi daal benn naar ci boppam moo jël micro bi daal di ne ñii nañ ko jox addiya sëñ Touba.
Sëñ Xaadim day jàng, day def discours ba ilimaan ja daanu, ilimaan yi jàkk ja, seen ilimaan yi da ratif ja yuuxu daanu suuf. Moom ñoom ñanoon du fa amee.
Ni ko Xaadim moomee day loolu muy wax, dama bëgg nga fanaan fa jëlal ma lépp. Kooka jël magnétophone ba ak i bandam dem fanaane jël sëñ Xaadim ba bët set, mu ñëw jox ko Cheikh Abdoul Ahad.
Mu ne ko: "Déglu naa la ba nga jeex takk, Mu ne ko baal baaj wax kon de ëpp na man de yëg baa waxuma loolu. Mu ne ko boo ko waxoon neen ma wax la ko de, boo defoon loppit ma wax la ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag la nga wax ëpp Yeesu te kenn mënu caa teggi dara, góorgóorlu, ñu ngi lay ñaanal.
Waaw, xasaay yi dañ ko fi bàyyi woon rek, bu ñuy jàng ñu jël ko di jàng rek, mais bu ñu demee ba xam mbootu xasaay, xasaay bu ci nekk lu muy firi ak lu muy jariñ, sëñ Xaadim ci boppam moom la sëñ Tuubaa tànn ci njabootam muy yeewoo maanaam liggéey boobu.
Nee ndax nee na sëñ Basiir dafay jóge, moom mu ko wax de, mu jubal ci barabu sëñ Tuubaa, ñëw na groupe ci moom, ñëw na ko Mbàkke, soxna su bëgg borom kër te bëgg nga tànnal ko borom kër mooy ñëw di la siyaare. Nee na jóge fa ñëw Mbàkke, nee na dafa dugg rek tëju, sëñ Murtala ak si gaare. Nee na daal di fekk soxna Faati muy ku sell, ko xam ne jaamu Yàlla rek la doon def, ndax sëñ Tuubaa noonu bu muy génn làq leen ko, ndax daa niru Mor Jaara lool, mooy waajuram. Soxna Faati ne ko alaaji de ngi ci biir, négal ma seetal ko. Sëñ Murtala ko man nga bàyyi rek ma yegal sama bopp. Nee na bi mu ñëwee moo fëggal boppam bunt bi. Ma ne kooku la, mu ne Murtala Mbàkke. Nee na ma ne kàcc bunt bi, ne groupe ci sama bunt bi, dal koy tàllal soxna ne ko Mbàkke jox nañ leen suñu bopp. Nee na fii laa jébuloo. Nee na li ci yéeme nag sëñ Murtala duggut ci biir néeg bi. Ah, dama fi jaaroon rek doon la seet rek, damay jëm ci kanam rek.
Man awma kenn ku dul yow, yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Te it bu ma la ko indi mukk Mbàkke muy niw, barki démb nga suul sama taaw bu jigéen, bu ma la ko indi muy niw, ndax man yow laa am, yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Xaw ma nag fu ruu gi toll, fu ko malaaka mi jël ruu, xaw ma fu mu tolloog moom ci asamaan, waaye Mbàkke damaa bëgg nga dem dabi ko. Bu ma la indi mukk Njóogu mii sama taaw muy kenn mu dal di faatu, bu ma la ko indi nga di koy jébbal Serigne Touba. Mu ne tekk ba ci yàgg, ba mu ko waxee ak bi ma ko waxee ak bi mu ne ak tekkaaral ji presque man na 15 jàpp 20 minutes, ba ma yaakaar ni sax sëriñ bi daf maa fàtte. Ba ci yàgg son portable sonné, mu ne ma waa Papa Gueye, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dina wér, di nga ko yónni, di ngeen ma fekk Mbàkke Bari. Loolu sëriñ ba mat sëriñ moo ko mënal taalibe.
Baat bile di kulli nafsin zaa'iqatul mawti li leen nekk dëgg ju wér. Sëriñ Xaadim Mbàkke génn àdduna, mu nekk bis bu tiis loolu ci njaboot gi ak tamit ci nitam yi ak taalibe yi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu moo mat a laaj. Dafa mel ni daal bu fekkonte ne nit laa ku ñu xaaj, dañoo dagg genn wàll gi génn ko ci man. Nelawuma ci guddi gi, nelawuma su keroog, nelaw xapp ma sax sama bët bi fekk sama Yàlla def na sax sutura, aw ma lu ma yóbbu Touba ci guddi gi. Boobu defoon naa ne Touba la nelawee.
Fi dimanche ma ne ko sëñ bi mu ne ma génn na, waaye daal ah nee na ma daal continuer leen seen i activité. Ku ma laaj rek nee leen ko damaa nekk ci xalwa. Serigne Salih Yàlla dogal mu ñëw ne ma sama bés bi dama bëgg dem ci mag ñi xamal leen ko ndax Sëñ Xaadim laay liggéeyal. Ma waxtaan ak moom, mu ne ma sama mbay mooy woon bi ma doon bay Saalum day, ba ma ko récolté moom laa ko yóbbul Mbàkke Bari, waaye wax nañ ne sëñ bi daa dugg xalwa. Ma ne ah kon naa noppi. Yàlla dogal sëñ Moustapha ñëw, ma laaj ko, mu ne ma métti na lool. Ma ne ko kon Mbàkke dama koy seeti. Sëñ Xaadim tawat ne ma ne ko waxal ma ko may si Gueye te seetiwu ma ko. Mu ne ma bàyyil bu ma demee wax laaj ko. Bi mu ñëwee mu jox ko, mu ne ko boo demee nee ko fi ma toll bëgg mu ma gis ma, ndax xam naa ni mu demee ci man, waaye ne ko nay jàng Muxaddamatul Xidma te dama ci ñaanal.
Ku daawut lu ma yóbbu ba ne 4 heures de matin lay jóg. Li ma Yàlla dimbalee Moo di téléphoné ma ne ma dégg nga xibaar bi? Ma ne ko dégg naa ko. Mu ne ma kon xan bu subaa nu daje principal. Ma ne ko ah, mi ngi principal? Mu ne ma waaw, nee nañu mi ngi principal.
Moustapha, sëñ Takku Fall, am di Moustapha, ñëpp ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa bay ñibbi ne ma nañ dem, may leen noonu duma mun dem, foog ma toog ba ci kanam. Ma toog, toog ba 7 heures et quelque, ma dugg xool ko, mu ne ma nii loxo bi, ma daal di génn dem.
Mu ne ma sëñ Moussa noonu naa la jox nga wax ak moom. Bi ma jëlee ne ko Mbàkke ñu ngi lay ziar de. Mu ne ma ndax yaa ngi may dégg? Ma ne ko Mbàkke maa ngi lay dégg. Mu ne ma dégg nga mu baax? Ma ne ko maa ngi lay dégg. Mu ne ma damaa bëgg nga loo dëgëroon nga gën koo dëgër. Ma ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ma nun ñëpp ci yow la ñuy xool, noo def dinañ ko def. Ah Mbàkke, ba tey bëgguma, xaw ma li may wax de.
Principal maa fa jiitu góor ñu sama maa ko taxaw it, maa ko taxaw wut ku ko toppatoo ci biir ña fa nekk, maa leen ne nañ ko raxas ba mu set, fay leen 1000, dem jënd benn darab. Ñoom ñu ne am nañ darab yuy jaay, 1000 lañ koy jaayee. Mbàjj rek, mbàjj lañ ko tàngoon mu diis, ma ju dindi mbàjj ma, ma jënd darab 1000, ñu defar ko, taxawu ko ba ñu defar ko ba laxas ko ci mbàjj ba teg ko ci corbillard bi, ma toog ci kanam yóbbu ko, maa ko yóbbu ba Touba. Daaru Mbàkke Baari lañ ko war a na denc, xam nga wóor na leen yéen. Te defaroon na barab ba ba noppi ba waajal ko. Sëñ Muntaxa ba mu bañ ko ko waxee def ne man kat dam dafa jëkk a nangu bu yàgg, mu ne leen mu woowaate waat, mu ne ah man kat sëñ Muntaxa daa am lu ma wax. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne defe ne armée di kii yi, armée di tudd sax armée di bàq yi kat, damaa woo ba mu ñëw, mu ne ma armée di bàq yi kat, mu ne kuñ fa suul nga dem àjjana. Comme nag ba ma ko waxee rek, sëñ Xaadim fi jëkk a ñëw nañ ko fa yóbbu. Man kat képp ku ma yaakaar ma soyoon nga yow àjjana, te sëriñ bi li mu wax waxam du dellu ginnaaw, mooy sëñ Tuubaa. Kon nañ ko yóbbu Touba, waaye li tee woon ñu yóbbu ko Daaru Manaan, Mbàkke Baari, moo tax yóbbu ko Touba, yóbbu ko foofa, dañ ko fa. Waaye la mu def ci man du jóg ci man ba fii ma toog.
Namp ci moom ak yëg gi ma amoon ci moom ak dund gi ma doon dund ci moom, ba mu génnee gisuma dara dul kees. Man foofu laa tàqoog sama tàqalikoog sama sago. Gëm naa dogal Yàlla, waaye keroog wax dëgg Yàlla, ku xool da ngay defe ne sax maanaam nun dañoo xamul li suñu borom bi wax, waaye gëm nañ ko lool, nangu dogal bi lool itam. Nu sant Yàlla bu baax nag, ndax ki mu fi bàyyi dalal na sunu xel lool.
Mu ne ma sëñ bi def na ko de. Ma ne ko kañ la ko def? Mu ne ma léegi. Te taxaw naa fii 30 minutes yoo xam ne sama doom yi def jaaxal na leen. Nekk fi pendant 30 minutes, après ci laa jël taxi dem hôpital. Sëñ Tàkko ne ma mu ngi ci biir. Man ko man mënuma koo gis. Ma toog foofu ba ñu yóbbu ko denc ko. Toog naa Touba daal, nekkuma woon nit sax fan semaine boobu yëpp, semaine boobu yëpp nekkuma woon nit. Après lañ mujj woo sama benn, yóbbu sama benn copain psychologue, foofu laa nekk ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba mu génn ma ci yu bare. Lii daal laa mën a wax ci sëñ Xaadim. Ngeen baal ma, dootuma mun a continuer parce que mu ne fees naa trop.
جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون. ملكتني أنت الملك والملك.